Kuréel yi nga xam ne ñoom ngay gis yépp, ñaare seen yitte moom mooy utiliser ñi leen di topp. Dangay gis koo xam ni ay génération yi génération la hypothéqué. Sa maam la woon ak maamam, sa baay ak baayam, yow ak moom, loo am jox ko. Moom la ñuy tuddee mbégte. Mbégte sax loolu du mbégte. Moom moo la gëm loo ne yaa ngi ci mbégte, mais loolu du mbégte, parce que yow boo xoolee sa bopp financièrement, mënoon nga gën a jëriñ sa bopp. Yow loo am ñoom nga koy yóbbul. Li nga leen di yóbbul, boo ko économiser woon ci àdduna, passé nga fi. Léegi day nekk koo xam ne yow moo la gën a bëgg àdduna, moo la ëppale ay kër, moo la ëppale ay oto, moo la ëppale alalu àdduna, te moo la koy gën a wut ba tey. Après nga ne kooku mooy garanti àllaaxira. Loolu ay caaxaan la. Ñëw ci sëriñ diw, sëriñ diw mooy faj samay soxla. Koo xam ni ba mu faatoo kenn xamul kañ la, nga ñëw di ko fëgg naan ko sama soxla nangam la, yaa ngi may dégg. Loolu caaxaan la. Ay nit ñoo ko jël di ko def nag seeni bopp, di ko ci nourrir. Léegi yow boo ñëwee pour yee nit yooyu noonu ñu bàyyi façon pratique yooyu, ñu ne yow da ngaa contre mag ñi. Contre mag ñi, seen intérêt nga contre. Seeni intérêt moom mooy menacé wu, parce que loolu bu fi jógee léegi ñoom économiquement après ñoom dañuy anéantir, dootuñu nekk dara.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu indi ay leeral ci waxi mindaafoon mi nga xam ne waxi jaahil dëgg dëgg la fi wax, ak waxi ko iñaan, ak waxi koo xam ne nii daanaka dafa weddi Yàlla. Ndax nee na ñu ëpp ci kuréel yi, ñi leen di topp dañ leen di utiliser, maanaam di leen jariñoo. Nga xam ne ay génération, sa maam ba ci sa baay ba ci yow, nga topp sëriñ bi, loo liggéey jox ko, te mënoon nga koo def ci sa bopp. Waaye léegi man lu ma di liggéey jox sëriñ bi, yow li nga liggéey joxoo sëriñ bi, mais yow lan nga ma ëppale? Lan nga ma ëppale ci àdduna loo xam ne nii topp sëriñ bi ma topp, lu ma liggéey jox ko moo tax nga ëppalee ma ko? Wallaahi amut. Ndax bu dee kër ëppale woo ma ko, bu dee soxna ëppale woo ma ko, bu dee doom, bu dee njaboot, bu dee xéewali àdduna ëppale woo ma ko. Kon sa wax ji fan lay tege? Waxi dof kese la ak waxi daanaka ku gëmut Yàlla. Beneen bi, lan moo tax bi ngay lim ne sëriñ bi moo lay gën a bëgg àdduna, moo lay ëpp ay oto, moo lay ëpp xawma lan ak lan, mais li sëriñ bi sumbal suñ borom nag, jumaa yi nga xam ne moo koy tabaxal Yàlla te yow ñemewoo koo tabax, ay jumaam yi muy defaral suñ borom moo ëpp fuuf, gën a rafet, gën a taaru yéen yi ngeen di sumb ta ci financement ngeen koy teg. Yaakaar naar yi université yi, lu tax tuddaale woo ko? Daaree alxuraan yi ak ndimbal yi sëriñ si joxe, lan moo tax tuddaale ko? Loolu ak soxor la. Yéen da ngeen a bëgg ko leen topp, ngeen di mbubboo alxuraan ak sunna te dund leen ko. Ndax alxuraan ak sunna mënoon nga ko wax te doo tudd ay kuréel naan dañuy def léegi la. Lan moo tax yéen pour ngeen waxtaanee seeni kuréel, il faut ngeen suufeel yeneen kuréel yi, jiiñ leen bokkaale, jiiñ leen ay exploitation ay nit, ay jariñoo ay doomu aadama? Te yéen ñi nekk fii, yéen ëppale woo leen ñi ñuy jariñoo dara, parce que yéen maanaam amul lenn lu ngeen réaliser loo xam ne nii da maanaam li ngeen topput sëriñ si moo tax ngeen mën koo réaliser, du dara. Beneen bi nga wax waxi weddi Yàlla, te mooy maanaam lii nit ñi di dem naan diw laa yaakaar, ay diway fecc samay aajo. Boo koy xeex nga ne sëriñ si la ñuy contre, dañuy xeex mag ñi, mais ñoom seeni intérêt la ñuy xeex, ndax bu fi jógee ñoom économiquement dañuy anéantir. Kon weddi nga Yàlla mi ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla ne ni képp kuy dukkat ci suuf, man maa yor sa wërsëg, du taalibe, du kenn. Nga naan bu affaire yi leeree, maanaam ñoom économiquement bu leen taalibe yi bàyyee daal, maanaam nga ci jublu, dootuñ yor dara. Xanaa ana Yàlla mi leen wërsëgal? Ñun suñu sëriñ dañoo jàngal, dégg nga, man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Képp ku yaakaar ne am na keneen kuy jariñ wala muy lor ku dul Yàlla, àdduna ak alaaxira da ngay am coono, da ngay am ay lor. Lan moo tax waxoo lii? Boo gisee koo xam ne nii danaan sëñ bi faj samay aajo, nga ne ko ah, sa sëriñ de lii la wax. Maanaam kon yéen Yàlla taxu leen di def, ndax parce que nit ki bu dee moom sëriñam daa am lu mu jàngale lu leer, moom mu ñëw def lu wuuteeg loola, boo ko bëggee teg ci yoon kay nekk sa sëriñ lii la jàngale. Mais ay manipulateur ngeen. Wahabis du dara, ay slogan la rek. Man maa topp alxuraan ak sunna, man ci mbégte laa lay woo, lii du mbégte. Ah, ñun de ñu ngi bég di ree, di kontaan, di jël suñu alal di ko def ci yoonu Yàlla, comme ni ko saxaaba yi doon defee. Comme xadis bii ma taf: maa nafaxani maalun xattu maa nafaxani maalu Abi Bakrin. Sidna Abu Bakar daan jël alalam di jox yonent bi. Pourtant nit ñi tuddee wuñ ko exploitation de, parce que ci yoonu Yàlla la koy def. Ñun tamit ci yoonu Yàlla lañ koy def, te résultat bi ñoo ngi koy gis. Liñ fi tabaxalal Yàlla ci ay jumaa ki université ki daaree alxuraan, xalaatu leen ko yéen, ñemewu leen ko sax, te yéen kenn exploité wu leen. Du ngeen def li nit ñi def. Kon comme que yéen lu ngeen am seen bopp ngeen koy def, te ñun lu ñu am moom si jox ko sëñ bi toog. Mais lan moo tax yéen ëppale woo leen ñu dara? Kon loolu yéen ñu koy dégg, waxi dof la rek, waxi ku jëmut fenn la. Wahabis ak soxor lay waxaree ak ñàkk xam-xam. Boo koy dégg ci kaw nag day nuru lu logique, mais du dara. L'islam joxe sa alal ci yoonu Yàlla daf cee bokk.
Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Loolu ku ko wedde daanaka gëmoo Yàlla. Te ñun nag loolu la ñuy def. Yéen bu dee yéen a koy def, ana résultat bi? Laaj financement. Waaw, yéen a ma gën a xam. Kon gars yi, loolu lépp ay caaxaan la rek. Wahabiste du wax dëgg mukk. Lépp lu mu wax jublu ci lu suufeel ay ñeneen kuréel, maanaam yëkkati kuréelam moom, te kuréelam du kuréelu dara. Seen pas-pas baaxut, jàngale wuñ Alxuraan, jàngale wuñ sunna, coow rek lañ fi nekkee. Jërëjëfe Borom Tuuba.